Yaa ngi raté lu am solo ci jamono ji. Lu tax ngay nangu ñuy suufeel sa gis-gis, sa xalaat wala sa xam-xam? Lépp lu waay di defar ngir yow te boolewu la ci, jéem cee boole sa bopp. Waaye nag dafa laaj tamit nga xam. Xam-xamu xarala yu bees yi nekkatul mbiru ñu jàngi lekkool kese. Damay wax di waxtaan ak ay boroom xam-xam ngir fexe ba wan bépp Sénégalais li xarala yu bees yi di undu. Maa ngi tudd El Hadj Ibrahima Diago, nekk ki nga xamante ni moo taxawal podcast Wolof Tech depuis presque 7 at. Abonné wul ci chaîne bi, ñu waajal nag li nga xamante ni mooy saison 15 ci podcast Wolof Tech bi ci fan yu néew.